Siteu, nuyu nañ la.
Ñu gis ne tey da ngaa am naqar.
Jaajëf waay, si nga leen digaale Fall.
Ñu gis ne tey da ngaa am naqar, da ngaa ñàkk Abibulaay, muy sa xarit, di sa rak, di sa lépp.
Allo ziar Baye Fall, si nga leen digaale.
Waaw, ñoo bokk baay, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk baay.
Yaay Fall yële Yow la ñuy ndamoo quoi, yow la ñuy xaar moom sax.
ñu ne koy jaay tamit ah.
Ñu gis ne tey da ngaa
Ñun ñëpp a ñàkk Fall. Fall nañ ko ñaanal Yàlla rek. Waaw, salaamaaleykum. Jaajëf.
Mais Siteu, sa diggante ak Abibulaay lan la, sa diggante ak Abibulaay?
Nañ ko ñaanal Yàlla. Sama mbokku mbër la rek, ma xam ko ci Ama, di koy jaale Ama Baldé bu baax. Waaw, maa ngi koy masawu ñëpp, Pikine ñëpp maa ngi koy masawu.
Waaw, yaay booy.
Waaw Fall, li ma wax rek wax naa ko. Jaajëf.
Wax dëgg Yàlla, ay kàddu la ko naqar la moo tax mu demee.
Loolu ku mel ni Kéba Kanté lañ wax ne mooy jóge ba fa mu dëkk di ñëw di leen jàppale.
Kéba moom dafa jàppale ñëpp. Kéba man dafa ma jàppale, jàppale waale ne moo tax ma taxaw si ginnaawam. Dafa jàppale ñëpp, lu mu fi def tamit kenn def ko fi si Pikine bi, loolu la.
Lii lu ngeen ci war a jàngate yéen mbër yi?
Ah, man lu ma su ma koy jàngatee Kéba daal laa lépp lu mu ko jàngatee rek. Lu ma ko jàngatee lu teg Kéba dafa baax, dafa baax. Waaw, mbëru Pikine yëpp ñoo waroon dugal seen loxo pour jàppale kii, mais kenn jàppale wu ko, kii ñoo ñëw dugal loxoom, loolu daa baax quoi, incha Allah.
Lan nga mujjee dund ak Abibulaay loo xam ne mënatoo koo fàtte?
Abdoulaye, chaque jour mu woo ma, pour man sax amul métit, barke Rasulullah, chaque jour mu woo ma, day bàcci yaa ngi si jàmm, waaye muñal, lu la daal amul benn problème. Chaque jour, chaque jour, pour man sax Abdoulaye sax amul problème, barke Rasulullah. Léegi nag Yàlla jël na ko, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe si barke Alxuraanu karim.
Yàlla na Yàlla jàppale. Sama waay.
Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Dafa mel ne xale bu yaru la woon, xale bu am diine, am lislaam, xale bu déggaloon ay waajuram. Mu nekkoon soutien de famille.
Ku respecté doomu aadama, ku fonk nit la, ku fonk ay waajuram, ku bëggoon ay waajuram. Donc ñun xam nañ ci dara. Lu mu am seen waa kër ko gënal. Ba tax na daal ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Comme ci rek soow dëgg Yàlla nekkoon nit ku baax. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex.
Kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
Merci.
Ndeysaan, kon ñu ngi nii tey dajeeg Alioune Seye Junior, ñu xamoon ko, ñu lay laaj sa diggante ak Jules Baldé Junior lan la?
Waaw, Baye Fall, ñuy ziara di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jules Baldé Junior, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla metti na torop, metti na, mais nag nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo yor njéggal, Yàlla na ko suñu borom jéggal, xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed.
Sa diggante ak moom lan la? Ndax ku xam Waalo, xam Pikine, xam seen diggante.
Waaw, wax dëgg Yàlla relation bu nice lañ amoon. Wax dëgg Yàlla bi ñu gëjee déggante rek motu une semaine. Wax dëgg Yàlla ñu nekk am relation bu baax comme bi mu am ak man, moom la ànd ak axlu làmb yëpp, amul frontière moom. Wax dëgg Yàlla boo gisee bisam bi rek wane na ko. Ñu koy ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo yor jéggal rek mu jéggal ko, xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Tawfeex.